Yo, I go on TRB family, you don't know it's thatreggaeboy 10-10-2020, we in the building. Vision clear. You seeing me? You can't see. You can't see. You seeing me? Clear 10-10-2020? We're there. Yeah, man. We're here to check this one out. Scrolling through Instagram, we see something start play. Oh, you say, yo, that rhythm here different. That rhythm here remind me of home. That rhythm here, I wanna feel rhythm them. I don't know, the rhythm just feel Caribbean. The rhythm just feel vibesy. Feel type of rhythm. So I say, yo, I have to check that one out and see what the youth here deal with. Artist goes by the name of Mohrei, and the song goes by the name of Comme Bissap, something like that. Come something, Comme Mohrei. Hopefully I'm pronouncing it right. I don't know. Without further ado, we're gonna run it right now.
Reptile Music.
Reptile and thing.
Joey 4K.
Yo, oh. That's what I heard. That's what I heard. I heard the drop and I was like, no!
Reptile Music.
No! Have to pull up.
Joey 4K.
Hey! Hey! Yo! Yo!
Caaxaanu si nee na first lady lay doon. Wala boppam keneen ku.
Yo!
Caaxaanu si nee na first lady lay doon.
Hey!
Wala boppam keneen ku ñëw mu ne la du maag moom. Ey fees ci buddi fees ci baax xale bee taaru romb na.
Festivadi full sibala. Yo, me not catch it. Me not catch it. Me not pull it.
Maag moom. Ey fees ci buddi fees ci baax xale bee taaru romb na fi sama gaay yëpp di gaañu ku mel ni moom rar na
What is?
si jamono xale bee xonk saaf saaf comme bi saaf ay bisaab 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 ay.
Hey! Oh, it's Comme Bissap. Comme Bissap. It's Comme Bissap. Run it down in the comments. Let me know what it means. Run it.
Xale bee xonk saaf saaf comme bisaab ay bisaab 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 ay ay waay comme bisaab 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 ay ay waay comme bisaab bisaab
Hey! Hey, hey, hey! No, bro. Hey, hey!
bisaab ay ay waay comme bisaab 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 ay ay waay
Comme Bissap. This one sweet. This one vibes.
bisaab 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 ay ay waay.
Comme Bissap.
Jonga ma ku jongu caga tax du ma bàyyi mir loo ma di jaay sa perek mais du ma taay ma
We love you, a little bit tight.
yow boy for life loo bëgg bàyyi ñu ma miss Instagram tànga réseau yi di jaay neex saay.
Hey!
Xale bee nooy yaram bi foo lamb dew guma waaye mu ma yóbbu aljanna set set mënoo bañ ndax pretty bad girl like Batman.
Comme Bissap. Bombot! Who? Who? Oh my days. The man said bad girl like bad man. Comme Bissap. Comme Bissap. Comme Bissap. Oh, comme Bissap.
Xale bee nooy yaram bi foo lamb dew guma waaye mu ma yóbbu aljanna set set mënoo bañ ndax pretty bad girl like Batman. Bisaab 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 ay ay waay comme bisaab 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 ay ay waay comme bisaab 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 ay ay waay comme bisaab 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 ay ay waay.
Hey! Badness built it! TRB! Hey! Bissap. Comme Bissap. Comme Bissap.
Set na sell te mool te bu leer ni clair de lune suñu combat maag moom foog mu leer du mat su nul non non xale bekk jekkata.
Ooh, this boy has a vibe. Oh no. Yo, the man a flick, the man a bunks, the man a chop. Run it again.
Ay ay waay comme bisaab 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 ay ay waay.
Comme Bissap.
Set na sell te mool te bu leer ni clair de lune suñu combat maag moom foog mu leer du mat su nul non non xale bekk
Hey! Do my son, no, no. Yo, the boy have a vibe.
jekkataaru ñàkk la jaral na ma dof jaare fa xaaru oji bi la bi du pakoti bi ndaa ma yëgul njool moo tax.
Bumboclaat. Ojibidi dudu bakodibe.
Ay ay waay. Set na sell te mool te bu leer ni clair de lune Suñu combat mag moom foog mu leer du mat su nul non non. Xale bekk jekk taaru ñàkk la jaral na ma dof jaaree fa xaaru. Oji bi la bi du pakoti bi ndaa ma yëgul njool moo tax buy dox day cokki cokki. Benn envie la am te jóg moom wàcce rideau bi.
Hey!
Lamp yëpp fay bu njaxasoo ri nga jommi.
Come here, bring it!
Bisap, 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 ey, ay waay, comme bisap, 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 ey, ay waay, comme bisap, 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 ey, ay waay, comme bisap, bisap,
Hey! Come stop, hey, come stop, come stop, stop. Brother, brother, yo, bro, yo, fam, my people are gonna love this. Yo, it has a vibe, but it feels familiar. The vibe feel Caribbean. It feels sunny. Sun a shine pon the vibe, yeah. You see, like sun a shine pon TRB right now. The light a shine. Sun a shine pon the song, yeah. It has a good energy, I love.
Ey, ay waay.
Hey, na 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 na. TRB, TRB come be sap. TRB come check me right now. Check me right now. TRB come check me.
Yo, it's yous behind the camera.
Hey, yous mad. Come be sap. This one is too short, bro. It's too short. I feel like pulling it up, but I have to leave it there. That one is a vibe. Energy. Don't even know the artist. You don't know. Mohrei. Hopefully I'm pronouncing it right. Mad song, bro. Summer vibes, bro. Colorful, bro. You understand? The song lift up. The song have a light to it. The song have a energy to it. Sunshine. Positive. Vibesy. Sensual. Sexy. Girl them. Yeah! TRB feel good right now. Yeah, man. Been that reggae boy TRB. We're gone.
Ey, ay waay.
Xale